Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala. Kon ba tey ñu ngi ci suratul Baqara, toll ci aaya 228. Sunu boroom subhanahu wa taala di wax ne: attalaaqu marrataani, attalaaqu marrataani, fa imsaakum bi maarufin aw tasrixun bi ixsaanin, wala yaxillu lakum an taaxuzu mimma aataytumuhunna shay'a illa an yaxaafa an laa yuqiima xududallah, fa in xiftum an laa yuqiima xududallah suba fala junaaha alayhima fi maftadat bihi tilka xududullah, fala taataduha, wa man yataadda xududallahi fa ulaika humu zalimun. Wax na dëgg, sun boroom subhaanahu wa taala mi ngi xam la ne ab talaaqu pase ci boppam marrataani ñaari yoon rekk la. Pase ñaar la, liñ ci jublu mooy bu ñettee duutu ko mën a takkaat lu dul ne jeneen jëkkër dafa jaar. Sañ nga nag yor sa soxna wàcc ko muy benn pase, ñu wëlbati ko mayaat la ko, nga dem ba yàgg ngeen amati jafe-jafe nga wàccaat ko muy ñaareelu pase, ba tey teewul ñu wëlbati ko mayaat la ko. Biñ la ko mayaatee nag léegi genn kàddu nga ca dese, kon na nga teey. Su fekkee bëgg nga sa soxna moom na nga teey, ndax benn rek nga fa dese. Ok, bis boo ko wàccaatee rek mu doy waar, ndax duñ la ko mën a joxaat lu dul ne dafa am beneen jëkkër ba tase ca moom door a mën a dellusiwaat ci yow. Loo tax ma ne passé mi nga mën a fayle ñaar rek la. Kon mën nga ne at talaaxu pasem fayle marrataane ñaari yoon rek la. Bu ñettee rek lislaam danaan xaar leen, yéen defe naan da ngeen a munta ànd. Su ko defee buñ xoolee kenn ku ne ñu jéem koo boolee keneen, xañ na kenn ku ne ci yéen dana am ku mën a àndal. Waaw kay, ndax ñu jox la soxna nga wàcc ko ba yàgg nga wàccati ko ba yàgg nga wàccaat ko, moom dañ naan daal xam naa jombul, da ngeen seenu ànd daa yombul. Bu ko defee nag jigéen ji ñu jéem koo seetal beneen borom kër, su ko defee xañ na boo amee keneen mën a ànd ak moom, yow itam xañ na boo amee beneen soxna du ñàkk da nga mën a ànd ak moom. Ndaw su buñ ko mayee beneen soxna beneen borom kër nag ba yàlla dogal mu tasewaat ci jëkkër jooja, su boobaa moom su nangu su yaat ak borom këram bu njëkk ba, yoon daganal na seen diggante, mënees na ko koo may. Sun borom nag di wane rek ne mbir yi daal moom li ci gën rek mooy mu rafet, mooy benn nga mën koo yor nga tëye ko ci rafetal ak muñ itam, wala nga xam ne mënoo koo yor ndax mënoo muñ, xañ na ay lor yee bàyyi ko ci moom. Su boobaa itam nee na sun borom nee na nga boyal ko ci njekk rek, mooy nga wàcc ko ci anam ko rafet. Loolu mooy benn fa imsaakun nga téye ko bi maarufin ci njekk, mooy téye sa soxna rek ci rafetal. Aw wala boog tasrihun kon ak boyal boog, kon nga boyal ko mooy nga yewi ko, waaye ba tey rek bi ihsaanin ànd ko rafetal. Jigéen moom soo ko mënee yor nag te muñ ay bang-bangam te yàlla tax, suñ borom dana la ci fay pay gu rëy rëy rëy. Su fekkee góor gi tam moo am nu mel, waaye soxna sa muñ rek jéem a àndanteeg moom, nga xam ne soxna si bu ko toppoon ba tey tàqalikoo nag moom bu yàgg, ndax jëkkër ji defalu ko dara te mayu ko jàmm, waaye daa muñ rek ngir yàlla jéem a àndanteeg moom, moom it yàlla dana ko fay pay gu rëy rëy rëy. Ndax ñaari kaa yëpp moo mën a am. Léeg-léeg nga fekk sëy boo xam ne ci dëgg-dëgg rek góor ga moo jegul, waaw, toujours rek nga dégg leen ñuy coow, waaye lay ëpp ci coow la boo ko xoolee ci góor gi lay bàyyi ko. Nga xam ne day doon koo xam ne bu ko soxna si toppoon boo muytuwul kon ñu tasoon bu yàgg, waaye nag dafa nekk di muñ ngir yàlla ku njabootam, jéem a rafetal. Kon daal fa imsaakun benn nga téye sa soxna bi maxrofin ci njekk, aw tasrihun wala nga boyal ko bi ihsaanin ci rafetal.
Aw tasrihum bi ihsaanin mat naa dégg te am na solo itam. Dañuy bañ nga wàcc sa soxna rek daal di koy tàmbalee ayibal, di ko ŋàññi, di ko wax loo xam ne kenn dootu ko bëgg a takk, yàq ab deram ba kenn dootu ko bëgg a takk. Man loolu mu ëpp naa def. Waaw, amul léeg-léeg nga gis ku wàcc soxnaam ba noppi daal di koy bonal lool, di ca wax yoo xam ne moom ku ko dégg doo ko sawar a def soxna. Loolu bëgguñ ko. Comme yow daal yaa ngi koy wàcc moom, wax dëgg def ko rek bi ihsaanin ci rafetal, su ko defee bañ a yàq deram. Waaw, bañ a yàq deram, boo ëllëgee keneen mën na koo yor, te xañ na bu ko keneen yoree sax mu soppi ko. Waaw, ndax bu tasee yàggaat ci ak ñàkk am jëkkër rek, te jigéen joomul borom kër daa metti. Waaw, daa day metti lool, ndax jigéen day toll foo xam ne moom yor ko rek mooy baax ci moom, lépp ci yitteem it daanaka góor yor ko di ko fajal rek mooy gën a jàppale ci moom. Ndax bu nekkul ci buum la muy bëgg ci ay waajtaay ak i defaru ngir rek mën a daal di jaraat loolu, bu fekkul mu am xaalis rek mu mën koo def ci yaramam day jafe, te amaana bu ko amul mën na koo def sax ci jubadi. Kon soxna moom borom kër rek mooy kaaraangeem. Kon bu ko wàcc mukk di yàqub deram, bàyyi ko rek, ndax xañ na keneen yàlla mën na ci sédd keneen laneen. Kon boo koy boole it nga def ko rek bi ihsaanin ci rafetal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xajjatul wadaax boobu, discours am bu yaatu boobu mu defoon ca Arafa, daf caa waxoon wax ju daw yaram ndeysaan, dama ta bàyyi xel. Waxoon ko jëme ci jigéen ñi. Moom dañ ko waroon di bind rek ci tableau yu mag yi, di ko teg ci garage yeeg yépp rek, ndax nit ñi mën a yërëm jigéen ñi nag wax dëgg yàlla. Yonent bi daf ne fattaqullaha fi nisaa, nee na ngeen ragal yàlla ci jigéen ñi. Waaw kay, jigéen ñi ragal leen ci yàlla, ndax nag fa innakum wér na ne yéen axastumuhunna jël ngeen leen bi amaanatillah ci amaana sun borom, mooy da ngeen leen a jël ci garanté ne da ngeen ko yor te suturaal ko. Wastaxlaltum ngeen sàkkoo daganlu furujuhunna seeni peey bi kalimatillahi ci kàddug yàlla. Nee na ngeen jëfandikoo kàddug sun borom ci daganal seen diggante ba mën a jote ak ñoom. Teewul nag walakum alayhinna allaa yu'ti anna furusukum ahadan tukrihunahu. Teewul nag ñeel na leen yéen góor ñi àq ju ngeen am ci jigéen ñi, ci kenn ku leen neexul bañ a toog ci seenub lal. Ba tax na fa in faal na dalik, buñ defee loolu sax, kon yéen góor ñi ngeen sañ leen a yar ci ay duma, mooy fadribuhunna. Waaye nag darban xayra mubarrax, nee na dóor yoo xam ne nag nee na du dagg fenn. Waaw kay, jigéen bëgguñu nga di ko dóor dagg yaramam muy am ay léget ak yu mel noonu, ndax ba tey loolu xam nga mën na koo xaw a ñaawal, wàññi ci taaram loo xam ne mën na koo tardeel. Kon loolu it bu ko def. Daane wala hunna risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Waaw kay, nee na soxna yi nag am nañu sañ-sañ wax dëgg yàlla ci yéen nag, nee na ngeen dundal leen te itam ngeen wodd leen te lépp ngeen def ko ci njekk. Loolu day wax ju xaw a daw yaram ndeysaan ngir ñu bàyyi xel jigéen ñi. Kon nee na koo ci mën a muñ yor ko rek te yàlla tax sax mel na ne moo gën. Waaw, ndax jigéen moom avenir am dafa gaaw a jeex lool. Jigéen ñi seen jamono daa gàtt lool rek, seen jamono dafa gàtt lool. Ñaare boo ci wàccee nit rek su yeexee amaat borom këram rek daanaka avenir am day jeex nii, ndax yeneen i ndaw buñ màggaatee ci ginnaawam rek nit ñi dootuñ leen bàyyi xel. Waaw kay, day def ni jigéen moom bu tasee ba toogaat nii, bu yeexee am borom kër ba ay xale yi màggaat ci ginnaawam yu mat a sëyi rek, lépp ci nit ñi ñooñu lañu ittewoo takk. Bu ko defee yow ma fa yàggoon nag mën ngaa wéy di fa yàgg rek, bu ko defee avenir am daanaka day jeex nii. Kon nag ku leen yor nga yërëm leen rek, waaye ñoom it fuñ fi dugg ñu muñ rek, jéem a toog sëy, xam ne ñoom it jamono gàtt na waaye seen jamono ci raw. Waaw, ndax góor gi moom daf fee nekk rek, boo xawee màggat sax mu takk keneen, keneen ku ñëwit bu fi nekkee xaw a màggataat mu takkaat keneen rek. Waaw, yow nag ngay kenn rek koo xam ne sa jamono diir bu gàtt rek la, boo xam ne diir bu gàtt rek boo ko wéyee daanaka da ngay mujj naan Saa njabootama fi bàyyi, damay sëy ngir Yàlla ak saa njaboot rek ngay dégg. Waaw, loolu la mën a def, ndax léegi ñaare bu génnaatee it day gën a sonn rek, ndax dana mu gis keneen ku ko yor dana jafe. Waaw, kon ñoom seen avenir guddul, kon ñoom nañ góorgóorlu, waaye jigéen góor ñi itam nañu leen yërëm, nañ leen yërëm rek, yor leen ci njekk bu mënta ñàkk ba mënta ñàkk bañ leen yeew itam ñu def ko ci rafetal, bañ caa xuloo, bañ caa ŋaayoo, xam ne rek lu war a jeex la te jeex. Suñ borom jàll wax ne wala yaxillu du dagan lakum ñeel leen yéen góor ñi an taxusoo ci ngeen di jël mimma ca la nga xam ne aataytumuhunna joxoon ngeen ko jigéen ñi shay'an dara. Daane ah illaa lu dul bokk, illaa an yaxaafa lu dul ne ñoom ñaar ñëpp dañoo ànd ragal ne bu ñu àndee itam duñ mën a taxawal la Yàlla bëgg ci ñoom, duñ mën a ànd ci àndin wa Yàlla gërëm lu. Moo tax man illaa an yaxaafa lu dul ne dañoo ragal allah yuqima ci ñu mën a ci ñu bañ a mën a taxawal xududallahi limiti suñ borom yi. Waaw, loolu moom bu ci amee nee na fa in xiftum ndeem dañoo ragal allah yuqima ci ñu ñàkk a mën a taxawee xududallahi limiti Yàlla yi, kon moom su boobaa falaa junaaxa du aay alayhima ci ñoom ñaar fii maa ca la nga xam ne iftadat jotoo na ko moom jigéen ja bihi ci moom. Til ko loolu nag xududullahi mooy limiti suñ borom yi. Kon nag falaa taataduha bu leen ko jalgati. Wa man képp koo xam ne yataadda day jalgati xududullahi limiti suñ borom yooyu, fa ulaayka ñooñu ci dëgg-dëgg rek hum ñoom azzalimuna ñoo di way tooñ. Suñ borom nag day wane rek ne jigéen ji nag li nga ko joxoon ci alali sëy moom bul ci jëlaat dara su fekkee yaa ngi koy yeewi ngir di ko may baatam. Wala yaxillu dagan lakum ñi leen an taxusu ci ngeen di jël mimma ca la nga xam ne ataytumuhunna joxoon ngeen leen ko shay'an dara. Booy xool sunu boroom waxuma la sax maanaam ngay jël alali sëy ja nga defoon ci moom, waaye Yàlla daa bëggoon sax boo koy wàcc yow ci sa bopp rek nga jox ko ab yóbbal. Sariya loolu la jàngale, alquran wax ko. Soxna boo ko yoree ba di ko wàcc nga xam ne yaa jël initiative ngir wàcc ko yow ci sa bopp, dañoo bëgg nga jox ko ab yóbbal, mooy nga wut lu am solo mayaale ko ko boole ko yeewi gi. Wax na ko ci kanam, danañ ci egg ci loo xam ne du yàgg, mooy wa matti'uhunna ala al muusi qadruhu wa ala al muqtiri qadruhu, mu nekk nag mataan bil maxrufi xaqan ala al muxsinin. Mooy wa matti'uhunna mooy na ngeen leen yóbbulal, na ngeen leen joxub yóbbal. Yóbbal bi nag lay wax naan alal muusi war na ki woomal, ki nga xam ne dafa barele, qadruhu mu joxe ci tolluwaayu alalam, ki barele mu joxe lu bari. Wa alal muqtiri ki nga xam ne dafa ñàkk nag moom it ba tey rek qadruhu mu joxe ci kemtalaal dooleem fi mu toll. Mu nekk mataan bil ma'ruf, nekk yóbbal boo koy jox ci njekk. Waaw, bu fekkee ku bari alal nga, soxna si ngay wàcc mën nga ko may may gu bari, mën nga ko may alal ju bari. Bu dee da ngaa néewle it nga maye ko fa sa doole toll rek, waaye bëgg nañ jigéen boo koy wàcc nga boole ko joxaale ko alal. Su fekkoon ne daa fekkoon nga tuddaloon ko ak can moom te joxagoo ko woon can nga te jotoon ngaa tëdd ak moom, subaa moom canam nga koy jox rek. Su fekkoon ne rek dañ la ko mayoon nga tuddaloon ko can goo ko war a jox te joxagoo ko ko woon, waaye jotagoo woon a tëdd ak moom, subaa genn wàllu can nga rek nga koy jox. Waaw kay, fekkoon ne nag mayoon nañ la ko ba tëddoon nga ak moom, canoon nga ko, ànd ngeen lu yàgg, nga door ko bëgg a wàcc itam ba tey bëgg nañ nga yóbbul ko, may ko daal may goo xam ne dana ko dimbali ko. Comme daa nekkoon ci néegu sëy dara waru ko, almetug waañ sax waru ko, lépp ñu gàddul ko ko, nga xëy rek wàcc ko mu bëgg a delluwaat ci yor boppam. Ah, foofu nag wax dëgg nga jox ko yóbbul boo xam ne dañ ci mën a dimbali ko ba keneen di ko mën a yor, loolu baax na te itam rafet na. Kon nag rawante naa nag nga bëgg jël nag alalam, loolu moom ëpp naa def. Te li suñ borom wax ni day am, dangay gis koo xam ne day bëgg a wàcc soxnaam te bëggul nag soxna si yóbbaale ay bagaasam, bëggul tam alali sëy jam defoon ci soxna si daal di rees ci moom, nga xam ne moom moo ko bëgg a wàcc, moo bëgg a génn ci sëy bi moom borom kër bi, waaye dafa bëgg a def pexe yoo xam ne lay tas sëy bi day bàyyi ko ca soxna sa.
Moom moo bëgg a tëral pexe yoo xam ne soxna sa mooy sonn ñaan baat. Su ko defee bu ñaanee baat nag mu mën a joggi ci loolu laaj ko alali sëy ja. Loolu mooy nga dem ba bëgg a wàcc soxna si ba noppi bëgg a jël nag la nga defoon ci moom. Yàlla nee na loolu dëgganul. Wala yaxilu lakum an taaxuzu mimma atitumuhunna shay'an. Donte ci ay pexe nga ko bëgg a jële itam Yàlla nanguwul loolu. Loolu day faral di am. Gis naa koo xam ne ba mu bëggee wàcc soxna sa télé ba sax dafa téléphoné jarbaat ba ne ko télé écran bu mag bi na génn néegam, yóbbu ko sama néeg. Nga xam ne la muy nekk ni réew ma bagage yee ko amal njëriñ yëpp rek. Fee dafa téléphoné génne lu ko ci néeg ba doora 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 yëkkati kàddu googu ngir bëgg daal bu ko wàccee ba muy jëli bagage am tam, maanaam bagage yu am solo yi moom du ko yóbbaale. Xam nga yooyu moom jëru ko, te it bagage yooyu daa ñàkk solo nii. Nit daal ëpp na loolu daal, nit a ëpp loolu. Waaw, te it comme nag jëmm ji nga doyal ba di ko wàcc moom xawoon ngaa mën a rek suur ay bagage am nag bàyyee ko yëpp rek nag te Yàlla tax. Waaye ay na télé bi génn fii ak yu kenn xamut doy na waar. Lislaam nanguwul loolu. Yow bëgg nga ko wàcc ba noppi nag bëgg ko wax tong-tongal ba moom ci boppam mu ñaan baat ngir man laa fay alal ja nga defoon ci moom. Loolu bu ko yoon yégee nuñ ko nangu. Su fekkoon na nag jigéen ji moom moo doyal ci sëy bi, moom moo bëggoon te itam moo bëggatul, nga xam ne yow dëggantaan soxna si dafa laa bëggatul, te soxna moom bu la bëggatul seenub ànd mënatut a neex, mënatut a yiwen. Loolu la Alxuraan ne nag ne illa an yaxaafa an laa yuqima hududallah, lu dul nag ngeen dem ba ragal ne yéen ñi kat su ngeen tàqali ko wut itam seen diggante moom dootu neex. Loolu mooy koo xam ne ci soxnaam ci boppam moom moo koy cokkaas bëgg a tas, te moom bëgguta wàcc soxnaam. Mi ngi muñ bëgguta wàcc soxnaam, waaye soxna si jonguru ko rek di ko wax lu ne ak di ko def lu ne ngir bëgg mu may ko baatam. Waaw kay, mu bañ. Soxna sax di ko ñaan baat te nangu ko may baat. Mu ne nag bu fekkee nag soxna si moom dafa la bëggatul ñàkk bëgg gu egg foofu, te egg na ci di ñaan baat, nga xam ne moom bu ñaanee baat dalay mën a nangu, dalay mën a fay alal ji nga defoon ci moom, te gis ngeen yéen seenu ànd dootu neex, nee na bu nag ngeen tàqalikoo wàññeetul dara. Ginnaaw dem ngeen ba gis ngeen seen ànd daal mënatut a wéy, bu ngeen àndit du mel na gën, du mel na gënal Yàlla itam. Te soxna si mi ngi demandé di ñaan baatam, te xam na ne bu ñaanee baatam bàyyi fi sa alal, kon nee na suwaa nga may ko baatam moo gën a yomb. Moom la naan fa in xiftum, ndéem ragal ngeen allah yuqima, ci ngeen bañ a mën a taxawe xududallahi, limiti suñ borom ci fa mu leen yamloo. Kon nag nee na suba fala junaaxa, du aay alayhima ci ñoom ñaar, fii maa ca la nga xam ne iftadat jotoo na ko moom jigéen ja bii ca góor ga ngir fay ko alali sëy ji ngir ma jot baatam. Kon foofu nag góor gi may soxna si baatam bi mu koy ñaan, te bu ko neexee sañ koo laaj alal jëm defoon ci moom, comme ndaw si moom nee na moo doyal, subaa neen loolu ayul. Til ko loolu xududullahi mooy limiti sun borom yi. Kon nag fala taataduha, bu leen ko jalgati. Wa man koo xam ne yataadda day jalgati xududallahi, limiti sun borom yi day, fa ulaayika wér na ñooñu hum ñoom ci dëgg-dëgg az-zaalimoona ñoo di way tooñ. Teewul nag léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne moom la tax mu bëgg a tas góor gaa ko ko teg, comme li ma njëkkoon doon misaal. Góor gu koy bundu xataal, mayu ko jàmm, teg ko coono boo xam ne lislaam sant ko ko, ba tax ndaw si doyal sëkk bay ñaan baatam, ak donte sax xam na ne bu ñaanee baatam bàyyi fa alalam. Dañ ne loolu bu fekkoon na ndaw si daf ko yóbbu ca àttekat ba, àttekat bi dana ko jàppale ñu tas sëy ba te du fay jëkkër ji alali sëy ja. Lay tax ndaw si di fay alali sëy mooy moom moo doyal ci sëy bi, waaye kenn defu ko dara, kenn defu ko dara, moo doyal rek. Waaw kay, mel ne waa ji woon ci njaareem rek, moom ba mu tasee ne day tas ca góor ga ko bàyyam mayoon, moom daa wax ni daal biñ ko laajee lu tax mu bëgg a tas, moom nee na biir baa rëy rek, nee na góor ga ñu ko mayoon biir ba moo xaw a rëy, nee na loolu moom bëgg ko faaw rek day tas, nga xam ne moom moo doyal nii. Comme moo doyal nag léegi moom fay rek, kon góor gi sëñ naa taxaw ne ko alali sëy ji moom kon da nga koy fay rek. Fekkee jigéen moom moo doyal ci sëy bi ne day tas, foofu moom boo amee fayda da nga ko laaj la nga defoon ci moom.
Subaa moom loolu du aay, ndax xam nga ne ku mel noonu moom boo ko wëccul tam seenub sëy moom du jaar fi kenn xam. Waaye gis nga moom it la ko daal ba mu tasee mujjul fudul rek ab football kat moo ko ëmbal. Waaw, football kat rek ko ëmbal, xam nga kon daanaka lam doon daw lu ko yiis rek ci la daanu. Loolu ba tey kon amul njariñ. Nga ne fa in talaqaha nag fala taxilu lahu min baadu xata tankixa zawjan xayru. Loolu moom xam naa buñ dellusiwaatee lay doon, ñu jëlaat ko foofu insha allahu taala.